Bile Boy benn boy la boo xam ne dafa juddu 1993, nekkoon di jàng franco arabe. Bu mu paree mu def formation soudure, nekk tamit di ko boole ak musique, xam nga, parce que musique tamit boo xoolee mën nga def di liggéey en même temps boole ko ak musique. Te ba léegi nii ñu ngi def musique te tamit ñu ngi liggéeyaale en même temps. Ñaar yëpp ñu ngi koy mélanger, ñu ngi leen di boole. Te xam nga, ñaan nañu Yàlla yeggali yéene yi daal. Di présenter benn produit bu ñu naan Non Stop, bu ñu nekkoon di job ay jamono yu yàgg ba Yàlla def tey ñu koy génne le 25 juin bii nii. Waaw, produit boobu boo gisee ñu tuddee ko Non Stop, c'est parce que dañu nekkoon ci game bi, jekki saa ñu arrêté, defatuñu musique. Mais durant boobu ñu toog yëpp ñu ngi nekkoon di job. Mais bi pa bi ñu ñëwaatee, li def ñu def ko Non Stop, bëgg a gars yi xam ne bii pa toogatuñ, yee dañu nekk pour jóg dem jëli jëli ñu moom quoi. Moo tax ñu tuddee projet bi Non Stop. Job nañ ko durant ay 7 mois, mais depuis 2018 ba léegi ñu ngi nekk di job projet bi. Mais prise de voix yi ak mastering bi yëpp durant na ay 8 mois, 7 mois. Waaw, loolu moo tax ñu def projet bi. Parce que dañu toogoon lu yàgg, kenn gisuñu, ñuy laajte Khalil, ñenn ñi di woote di laajte projet yi fan la toll, ndax da nga bàyyi, xam nga. Moo tax bu ñu ñëwaatee ñu wane ne gars yi bii paa amatul toog, moo tax ñu jël projet bi tuddee ko Non Stop. Ñu ngi instant yi ñu ngi nekk di job si projet Non Stop bi. Léegi bëgg nañu topp suivi bi, def ci lépp loo xamante ne nii war nañ ko def ba projet bi yegg fi mu war a yegg. Bu ñu jógee foofu nag, ñu soog a xool ban projet bi la ñu war a jublu. En tout cas ñu ngi si job bi te parewuñu pour bàyyi, xam nga. Te incha Allahu rabbi Bargny dinañ xam ne yee ñu ngi ñun ñu ngi si yoon bi. Boo xoolee Bargny, côté boobu moom dafa xaw a sooxe de trop. Maanaam nekk fi artiste dafa métti, maanaam foog nga def ay yenn effort yu bëri yoo xam ne moo lay permettre yow nga mën si génne. Xam nga, waa dëkk bi dinañ si jàpp, mais côté culture bi dafa sooxe. Ñun artistes yi dañu sonn si côté boobu, xam nga. Bu ñu amoon tamit kuñ si jàppale dinañ jël. Ñun ñu ngi def le tout pour Bargny culture bi mën a jëm sa kanam quoi.